Ki wax léegi te jóge Kër Massar dafa ni mbir ñoom waa Kër Massar dëj bi seen dëj la, waaye ñun ñi nga waaw, waaye bàyyi ma ma yeggal bu paree di dem. Waa Kër Massar, waa Grand Dakar leen jiitu fuuf, ndax Grand Dakar la Birahim wàccoon. Waa Kër Massar, waa Grand Dakar leen jiitu fuuf. Xam nga li ma wax. Moo tax ma bëgg ñu déglu bu baax. Kon buun la juddoo ñëw Grand Dakar. Waaye waa Grand Dakar liñ ci am ñoom ñoo fekkee commencement. Du noonu.
Waaw.
Ñi ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi. Birahim Ndiaye bi mu ñëwee Ndakaaru, Grand Dakar la wàcc ci kër magam ju ñuy wax Leena Ndiaye.
Waaw waaw.
Mu jàkkaarloo góor gi Duudu Jaay ak Alaaji Saaliw Pen.
Waaw.
Li tax ñu xam Birahim Ndiaye wàllu bëre la, waaye Birahim Ndiaye bi muy ñëw Grand Dakar daanaka jàngale alxuraan moo ko fa indi woon, ndax Birahim daa jàng alxuraan ba pare firi ko. Birahim Ndiaye nekkoon sunu mag. Saliou, ñu ngi lay jaale sa waajur wi, yàlla na xare àjjana. Saliou, amoon nga baay bu dëggu woon. Saliou, amoon nga baay bu bëggoon diine. Saliou, amoon nga baay boo xamante ne nii képp ku ko am ci xarit am nga kóllëre, te du wor, du fen, du neexal nit. Lépp lu mu wax Yàlla tax mu wax. Bi muy dugg ci làmb ñun ñu ngi taxaw ci mbapat lan ko xamee, moom ak Mbiita Njaay ñu ñëw ci mbapat bu ñuy wax mbapatu Boy Bambara ci Grand Dakar. Noonu li nga doxal ak li nga def ci réew mi moo tax xale yaa nga ca Maroc sol vert jaune rouge, waaye noonu nga daan def. Yal na la Yàlla taxaw. Mbokk yi, Birahim dafa nekkoon sama mag nag, nekkoon sama xarit loolu, bëgg ma. Parce que sama waxtaan ak Birahim Ndiaye doon waxtaan woo xamante ni Sénégal gépp ko bëgg. Bu ma toogee Birahim toog, ñëppay kontaan, ndax Birahim daa xam li muy wax. Bu la déggee ngay wax ci làmb te bëriwoo, sa xol bi day jeex, ndax pour moom ki ngemb moo xam li ci géew bi. Ba pare mu bëgg. Keroog bi ma ubbi rajo, moom ak sama mag ji Alaaji Ibu Njaay ñoo ko bàyyi laa woo, jox leen ci émission. Benn baat dong la daan wax mbër: bul wor, loo wute, loo nar a wute sëriñ, demal nga jox ko say waajur, bul naxe, gëmal Yàlla, del julli, del ñaan sunu borom. Moustapha Gueye ngi nii toog, dafa ne ma Birahim moo tax ma yóbbu samay doom daara ak man ca rajo ba lay ñëw di liggéey. Saa wu liggéey see balaa dugg ci rajo bi waxtaan ak sama soxna ni ko doo jël sa doom ji nga dugal ko daara. Oustaz Alioune Sall nan dem ca daara ja. Oustaz Alioune Sall bi nii li may wax bu dul dëgg mu jóg léegi wax. Mu jël xale yi yóbbu leen ci daara ji. Tey ji kër ga bu ñuy wàcce kaamil du ma seeti kenn, ñoom laay woo ñu. Loolu Birahim Ndiaye la, te noonu la defal kii di Moustapha, te defal na ko ñeneen ñu ko mënta wax ci rajo.
Keroog bu ma jëkkee dem ca daara gis xale yi ñeewantal leen, dama ne leen kaay leen dugg sama oto ñu ñibbi. Oustaz ni sama soxna ni ma fu mu jëm, ma ne ko daara dafa metti, xale yi dañoo sonn, gisoo leen tey jii bu ma leen yóbbu woon la may am ci alxuraan du ma ko am. Oustaz, yal na Yàlla guddal sa fan, parce que man xam naa sa diggante ak Birahim Ndiaye, xam naa naka la la Birahim soppe, te Birahim soppe wu la dara lu dul alxuraan de, diine rek la la bëggee. Kuy bëgg nit ku baax, nit ku dëgg, nit ku fonk mbokk, nit ku fonk kóllëre, jàppal Birahim Ndiaye. Te milieu bi nu nekk mu di milieu làmb, amoon ci ku mel ni Birahim yombu ci de, yombu ci de. Maa ngi ci biir di wax dëgg, doo jëw, doo fen, di wax lu baax ak cay jafe. Kon buñ toogee fii, yaakaar naa ne li nu war rek mooy ñu ñaanal ko. Kii nag di fàllu, bu ma waxee ci làmb te woowu mu Birahim day xuloog man, mi ngi nii xuloo nañu bu dul benn du ñaar ci woowal Birahim. Waaye loolu yëpp baax na. Ku fi ñëw di wax xaritu Birahim rek, fàllu mii ngay wax, ñu ngi lay jaale. Maa nga dëgg, ñu ngi lay jaale. Gis ngeen adduna ni mu mel, toll nay jamono ñoom ñaar buñ gisantee nar a reyante. Sport la. Manga ngi toog mujj gi ñoom ñaar, Manga mënut a créer société, benn association, wala na ngeen xool association ancien yeeg lépp, Birahim ay trésorier. Lu tax nit ñi bari na la? Pourquoi saa wu ñu créer association ni Birahim yaay trésorier? Parce que daf noo wóor, daf leen a wóor ni dara du ci manqué, ndax jubul. Loolu yombul, ah, loolu yombul de. Ah, man de mënuma ko. Kees bu ñëw ñu dénk te dara du manqué, juba ko waraloo. Lii nag daa am lu muy jàngal ñun waa làmb, xam ne lépp nag fii lay mujj. Damaa xool tabla ya ca ameel ba bu ci nekk ñu naan ici repose diw, te ñun ñi ñëpp dinañ am boobu tableau, ici repose diw. May xool ba ci ak waa ma ne man dinaa am repose diw mii. Léegi lan toog fii ñu jaale léegi, ñu tàgge léegi koo xam ne sama adduna dama koo xam muy ajaratu xar may ma jaale. Xam nga loolu addunaa ngi nii. Ici repose diw, ku ko fi dul am amu fi, neewu fi. Waaye na rafet, nan rafetal sunu diggante ñun ñi nekk ci bokk li nu Yàlla nattoo mu di làmb. Nan rafetal sunu diggante, buñ ko deful dañuy perte. Modou Lo, maa ngi lay jaale, ndaxte démb ak tey lépp lu ñuy fàttaliku ci Birahim, yow mi yaa ko waral. Li ñuy fàttaliku lu bari ci biir làmb, yow mi yaa ko waral. Saa wu ma waxee ni ko jeex na, mu ne ma jeexul, jeex na, mu ne ma jeexul. Lan la? Dalaa xam, dalaa xam rek de. Ñu ngi lay jaale, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla taxaw. Di jaale waa Parcelles yëpp, imam Mansour, imam Mohamed, ñu ngi leen di jaale. Alaaji Taala, ñu ngi lay jaale. Guèye, Alaaji Malick Ndiasse ak Jules Diallo, waa Grand Dakar yooyu maa ngi leen di jaale. Dama ne léegi lépp ci ñun la commencé, dëgg la. Waa Parcelles, waa Kër Massar ak bun tiit, da ngeen a jur jox nu, da ngeen a jur jox nu ñu yor. Buy dem ñooy ànd ak moom, bu daan bëree ñun la, fu mu daan dem ñun lay àndal. Looloo tax ma ne leen ñun ñii la, la mu tàmbali lépp ci sunu kanam la. Boobu xale boobu am na lu 10 at ak lu topp, ay xale la mu, waaye ràññee nanu ko de. Amul benn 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 combat bu mu bëri te ngembawul Grand Dakar. Birahim, ñun ñëpp nañ ànd ni Birahim Ndiaye yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla xare. Saliou, da ci yow lay mujjee. Ñàkk nga bàyyi, ñàkk nga ku baax, ñàkk nga kóllëre, ñàkk nga koo xam ne Sénégal ñëpp a ko respecté, ku ñàkkul fayda fenn, amul fenn fu mu ñàkkee fayda. Saa wu nu toogee ci làmb ji balaa ñoo xam ne julli jot na.
Birahim Ndiaye, Mor Fadam, Max Mbargane, seen taxawaay ngay xam ne ndekete julli jot na. Lu muy def dañuy toog di reporter ba ci yàgg ak reportage bi mu mel. Birahim ma jekk-jekk gisuma ko ci chaise bi. Ana Birahim? Ñu ne mi ngi julli. Mor Fadam romb la, Max Mbargane romb la. Loolu julli te ko man nit ku baax. Lii moo tax ma yëkkati samay kàddu, na ngeen ma baal lu kàddu gi gudd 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 gudd, mënul bañ a gudd, parce que dama fekke bi muy jëkk di dugg ci làmb, dama ko fekke. Taalaa ngi xam na li may wax, xaritu kóllëreem la, benn la, ñoom ñaar a nekkoon, xam na li may wax. Booba maa nga 2000 moo fay ñëw, Ambroise Sarr mbiita booba ñooñu la woon, booba Moustapha Gueye mi ngeen boogul. Ngeen baal Birahim, mënuma bañ a wax lii nga xam ne ni moom laay wax nii, mënuma ko bañ a wax. Waa Grand Dakar, Xaadim, ñàkk nga yow tamit,